Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di RTV Dakar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek mbir mu doy waar nag moo daal di am foofa ca diwaan bu Jaxaay. Ab jàngalekatu alxuraan atam tollu ci 35 at di wuyoo ci turu bee Bayo, moom nag moo jàpp ay tut tànkam yi di leen tëddee, maanaam daal ndongo daara ya nekk ca biir daara internat ba nag lay jàpp di tëddee. Waaye nag menaces yi nga xamante ne daal dina koy menacé xale yi rek moo tax kenn ñemewut ko weer. Waaye nag moom ci jëmmi boppam nag danaan utiliser li nga xamante ne moom mooy méthode contraceptive yi, maanaam daal ay pilule, maanaam daal ay contraceptive la daan utiliser rek pour bañ nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yooyu leen ndongam daal di wan na lor. Mbir mu nu mel nag, bu ko defee ba noppi rek da leen di yebal ñu dem ci centre médical bu dund gi. Waaye nag ginnaaw alerte yi nga xamante ne rek personnel bi daal di lañ koy nemmeeku nag, di faral di gis même xale yi rek ñu fay ñëw di seer, ci lañ daal di woo nag police bu Jaxaay. Moom ci jëmi boppam nag mu daal di fay def ab descente niki 19 décembre bi ñu génn. Ginnaaw nag ba teewaayu ñi nga xamante ne ñoom lañ doon sàkku yëkkati seen kàddu, ñoom nag bañ leen déglu rek dañu daal di xam ne mooy seen jàngalekatu alxuraan bi daan faral nag di sori soxnaam si guddi gi, di ko wax ne ko nag damay dugg xëlwa te damay sangoo ay garab yoo xamante ne rek mënuma sëkk ak yow dara. Bu ko defee rek mu daal di ñëw nag wuutali néegu xale jigéen yoo di leen tëddee benn par benn. Mbir mu nu mel nag, examen yi nga xamante ne moom la gynécologue bi daal di def da ko daal di dëggal, wane ne nag xale yooyu sàkku nañ leen ba noppi daal di leen jox lii di ab infection. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, autorités yi dañ cey ubbi nag ab enquête bu yaatoo yaatu. Mu nekk choc boo xamante ne rek ku ko dégg rek daal di taf sa gémmiñ. Waaye nag mbir mu nu mel dinañ ci demee ak vigilance bu mal sëkk. Kon nag jot na rek ñu daal di jëlaat mesure def ko ci école yi ba noppi rek saytuwaat bu baax xale yi nga xamante ne rek ñoom la ñuy bàyyi ci internat yi. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wutali nag ci woykat bi di Wally Ballago Seck. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, ma ngay waajal concert am ba bi nga xamante ne rek moom lay ñëpp di xaar. Kii di Wally Ballago Seck nag ma nga ca diwaan bu Gambie, ña ko àndal nag ca boobu les célébrité, ñooñu ña ko àndal ci ay célébrité, kii di Soxna Batoor ca la bokk, Omaro, Alioune Seck ak délégué Ama, ñoom ñëpp nag ña nga ca Gambie ak mbégte moo xamante ne rek foo ko natt rek da dina fay wees. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaa yeneen i info.